Waaye fexe jaayanteeg suñu bopp ba lépp luy mbaax ak ngëneel ñu fas yéene ko làq. Kon dañuy sant bu baax Yàlla suñu boroom bi nga xamante ne moo ñu may tal ak fekkee ba ñu mën a teewewaat jotaay bi nga xamante ne mooy bésub màggal bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul woote woon ñu santale ko boroomam ngir sant Yàlla ci tukki yi nga xam, ci nattu yi nga xamante ne façon na ko yéene teg mu tombeek 18 safar ci atum 1895. Mu am jàngat bu am solo boo xamante ne am na ci, ndax mel na ni nit ki tey buy sant Yàlla wala boog muy woote ñu santale ko Yàlla, day fekk nattu yu wees ba noppi. Waaye moom Sëriñ Tuubaa ba ko suñu boroom yëgalee ne la ngay wut ci suñu boroom tey faw ay nattu yu tar tegu sa kaw ngir nga mën a làq maxaama yooyu leen. Mu xam nag la ko cay fekk bu baax a baax, façon yéene jaayanteeg sunu borom ci muñ, ci njàmbaar, ci jom ak ci dëggu. Ndax ba ko suñu borom diggee nattu yi, xamal na ne ko lépp loo ma teg fas yéene naa ko tegoo, waaye suñu borom sama ruu gi yow yaay ki ko yor. Suñu borom garantil ko ruu gi, mu xamal ko ne donte ruu gi garanti nga ko, kon lépp loo ma teg ma tegoo ko. Kon loolee mooy historique bi nga xamante ne moo waral bésub màggal gi. Mu wéy nag ak li ci xew lépp ci yóbbu bi ñu ko yóbbu Gabon, mu jaar wiir wiir, Mayomba ak yeneen yu ci aju yépp ci ay taarix. Mu mel ni dafa am jàngale boo xamante ne moo ci ëpp solo, te képp ku sóobu ci yoonu tasawuf nga war koo bàyyi xel. Ndax damay naan Sëriñ Tuubaa bu laaloon ñi ñëpp li ñëpp a laal, kon li mu daj du ko daj. Bu yemoon fi ñëpp yem ci mbaax, kon natt yi mu dékku du ko dékku. Waaye dafa romb nit ñi dem fas yéene jëflanteeg boroom nit ñi. Ci lan? Ci tasawuf. Ci lan? Ci tawhid. Ndax tawhid mooy xam-xam bi nga xamante ne képp ku mu tàbbi sa dënn, donte loru dara ciy fekk, donte danga siy ñàkk lu bari, orma yi ak teggin yi mayu la ngay dellu ginnaaw. Kon loolee képp koo xamante ne yaa ngi ci sóobu ci yoonu tasawuf, war ngaa bàyyi xel loolu. Ndax Sëriñ Tuubaa dundam ba dundam jeex jàngale rekk la, ngir ñee ñëw ci ginnaawam, ngir ñamu jamononte loon. Kon dañuy ñaan mbokku taalibe yi ñu teewlu. Am na ay mbokku taalibe yi war a ñëw gën a saraa ci waxtaan bi, ku mel ni Baye Maxtaar Dina waxtaan ci tasawuf wa Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam Sëriñ Tuuba ak tasawuf, lan la ci jàngale, nan la ko dundee woon. Baye Maxtaar dina ci def yaatal. Bu noppee ñu jox Baye Alaaji mu waxtaan ci yóbbalu màggal. Màggal gi, lan mooy ndigal yi, lan mooy tere yi ak lan mooy njëriñ yi ci mën a juddu. Kon ñu sàkku mbokku taalibe amuk teewlu, mën a taataan, mën a jëriñu ci kàddu yi fi fas yéene rot, mbir mu doon yóbbal ci biir ak ci biti. Kon ñi ngi jël kàddu gi jox ko Baye Matar, incha Allah.
Baada, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant may bu ñu may ñu teewee bis bii, xam ne képp ku ko fekkee ku nekk suñu borom moo la wërsëgal, nekkut lu yomb. Ndax jaam bi bari waa na lu ko jege loo xamante ni jege bu mu ko jege moo tax mu réeree valeur am. Wante bari na koo xamante ni ba ko Yàlla bindee ba ba muy faatu, lenn rek lay wër, mooy xeetu jotaay yii ak xeetu bis yii. Kon ñun bu ñu Yàlla defalee tawféex, ñu bokk ci ñu Yàlla tànn ñu fekkee ko, dañ ciy sant Yàlla. Di sant bu baax mbooleem ñi fi teew. Ginnaaw bu ñu yeesalee suñu njébbal ak suñu taalibe ak suñu laxasaay ci Cheikh Moussa Touré, di ñaan suñu borom Yàlla bàyyi ko fii te mu ànd ak wër, te yàgg ñu gunge ci liggéey bi, yàgg ñu gunge ci jotaay yi, ndax jëmmam salaam la. Moom Cheikh Moussa Touré, fu waay tàngee boo keroo ci moom féex, fu waay maree boo yeggee ci moom màndi, fu waay xiifee boo demee ci moom regg. Ndax jëmm la joo xamante ni ab sàq la, sàq ak suñu borom la. Lu waay xiif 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 boo demee ci moom daal di regg. Ab teenu suñu borom la. Mboolem ndox yuñ la mës a wax, du kawsara, du xaybu, du xayaat, lépp dafa dajee ci jëmmam ji. Lu waay mar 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 boo demee ci moom màndi. Wante ak ker gu sedd la, ak niir la boo xamante ni lu waay tàng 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 boo niiroo ci moom, keroo ci moom daal di féex. Kon kooku dañuy ñaan Yàlla bàyyi ko fi te mu ànd ak wër, ndax loolu mooy suñu njëriñ. Di ko ñaanal ba tey it mbooleem mbokku taalibe yu mu ànd ak liggéey bi, ndax Cheikhul Xadim dafa wax ne képp kuy tagg yonent bi te boole woo ci saxaaba ya ak ay ñoñam, sa wëy damm na. Loolu lu muy tekki moo di boo ne Cheikh Moussa Touré amul morom, ñamu ñaan Yàlla ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi tim ñooñ amuñ morom. Moo tax Seydina Alin, Seydina Ousmane, Seydina Omar ak Seydina Aboubacar, lan mooy tax ñuy wax seen tur gannaaw yonent bi? Parce que ñoo sësoon rëkk yonent bi ba pare dimbale ko ci liggéey bi, dimbale ko ci tool bi. Kon mbooleem mbokku taalibe yi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi te ngeen ànd ak wër. Ginnaaw loolu ñu ngi sant bu baax sëñ Assane ma nga xamante ni tijji na kàddu gi ak tijji ni mu ko tijjee ci bis bi. May faral di wax ne lim ñu laajte sax balaa ñu ciy ñëw dafay baax ñu contextualiser bis bi, ndax koo xamante ni moom dong moo xare xare bi, moo dem di kenn jàmmaarloog ay junne junne ak seen ay pexe, te juróom-ñaari at yi ak lu teg seen pexe ak seen bëgg-bëgg du dara lu dul faat ko. Amuñ woon beneen pas-pas ci Cheikhul Xadim lu dul faat ko, amuñ beneen pas-pas, jëlee ko fi dong lañ bëggoon. Ñoom wéetuñ woon ci de ay mbokkam moom Cheikhul Xadim, luñ bëggoon mooy ñu ñaan pour Cheikhul Xadim bu mu dellu si géej. Ay buur, ay borom xam-xam ak tubaab bi ñépp a mànkoo woon bëgg Cheikhul Xadim faatu, moom mu nekk kenn. Lu ñu tàmmoon di gis ci jamono moo di képp kuy dem xare da ngay ànd ak say ngawar, mooy say ñoñ, donte da nga jiitu, wante saa boo gestoo gis leen, Ñu jàppale la ci xeex bi. Loolu lañ tàmmoon di gis. Mais Cheikhul Khadim ba mu ñëwee, dañoo gis moom dong moo ne toog leen madam, jàmmaarloog ay junne ñu koy fexal suba ngoon, guddeeg bëccëg, mënuñ ci moom dara ba bam dell si am ndam. Loola lu raar la, loola lu jafe-jafe la. Moo tax ma ne bu fekkoon ne ñam la, moom moo dem marché, yóbbu xaalisam, ndugg ndugg li, teg cinam, togg toggam, yàkk na ñëw leen ñu lekk, moom moo ko def. Lu ñu xamoon démb mooy kaay leen ñu dem marché, kaay leen ñu ndugg ji lañ xamoon. Mais tey dafa wax ne togg leen ma ndugg ji, ñëw ñu xewlu. Kon kooku Yàlla jagleel na ko. Ba ko Yàlla jaglelee ndugg bi mu togg ba yàkk nag, dafa wax ne lii Yàlla yàkkal ma, mënuma ko jëfandikoo àddina ak alaaxira, ndax du jeex, xewal bu dul jeex la. Kaay leen ñu bokk ko xewlu, kaay leen ngeen santale ma Yàlla bi, loolu lay tekki. Kaay leen ngeen santale ma Yàlla ci li ma Yàlla defal. Loolu mooy li ma Yàlla wërsëgal ak may yi ma Yàlla may. Kaay leen ñu ànd ci sant ci Yàlla, ndax ci sant Yàlla ci la Yàlla di dollee. Kon ku bëgg ndollal ku ne ci zahir ak ci baatin, ci àddina ak ci alaaxira, bis bi àttan na ko, ndax bis la boo xamante ni dafa làq ngërëmal suñu borom. Ñu jàll ci thème ba nga xamante ni sëñ Assane laajte nañu ko. Lii ma tijjee du ñàkk suñu jëwrin bu ñëwee dina ci gën a yaatal, mooy sëñ Alaaji. Bu ñu jàngatee bu baax a baax a baax nag tasawuf ak Cheikhul Khadim, comme ni nga ko laajtee, tasawuf mbir la moo xamante ni ñu bari dañoo yaakaar ne dafa nekk gan ci lislaam ak a yàgg ci lislaam. Boo doon ko cëral ci lislaam, da nga koy jox lixsaan, ndax dafay baax ñu rappeler benn affaire, ndax ay jullit leen balaa ñuy bokk ci benn tarixa, wala ñuy am, wala balaa ñuy am kenn muy suñ sëriñ, dandi ay jullit ba noppi. Dafay baax bu baax ñu dellu ci Seydina Jibril ba mu ñëwee ci yonent bi di ko laaj maa huwal imaan, maa huwal islaam, maa huwal ixsaan, lam ko tontu. Seydina Jibril ba mu ñëwee daf ne ko yonent bi lan mooy imaan, maa huwal imaan? Mu ne ko al imaanu billaahi, ngëm Yàlla dañ kaa xaaj ci juróom benn xaaj. Muy ngëm Yàlla mooy imaanu billaahi wal malaikata wal kutubi wa rusuli wa yawmil aaxiri wal qadri. Mooy da ngay gëm ne Yàlla kenn la, nga gëm malaaka yi, nga gëm bisi penc, nga gëm téere yi, nga gëm ndogal yi, te gëm yonent yi. Mais cërub ngëm ci doomu aadama loolu xol la. Kenn mënta joxoñ ngëm, déedéet. Ngëm duñ ko joxoñ, wante ngëm dañ koy jëfee. Wante ana fan la ñuy jëfee ngëm? Luy seede na gëm nga mooy dañ lay sant. Boo defee liñ la sant ñu ne ah, diw gëm na. Boo defut luñ la sant ñu ne ngëmam bi ci làmmiñam la yem, wante yeggut ci xolam. Foofu la ñuy tàqalee naafeq ak ku dul naafeq. Naafeq mën na taxaw publiquement na gëm naa. Boo ne ko Yàlla mu ne laa ilaha illallah. Boo ne ko kan mooy sa yonent mu ne Muhammad rasulullah. Lépp loo ne gëm nga ko rek, naafeq mën na taxaw ne gëm naa ko. Mais fan la ñuy tàqalee nag kii naafeq ak ku dul naafeq? Mooy ci jëf ja. Moo tax ñu ne waaw yow gëm nga, nga ne waaw, waa jëfal. Ci la ñuy woo lislaam. Lislaam nag nekk juróomi ponk. Li ci njëkk mooy ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mooy maa ngi seede ne lenn wala nga ne dara ak noo ko firee amul fi, dafa dàq, amul fi lu dul Yàlla. Te wax ju rëy la de. Ñu ne waaw, nga teg ci ne wahdahu la sharika lahu, kooku kenn la te amul ñaata, waruñ ko bokkaale. Waxda waxda. Moo tax gis nga nit ki bu doon seetantal li muy wax saa su nekk, bu amagul dana wuti ji, bu amee dana téye. Baatu seede bi kese, nit ki bu doon ko seetantal, bu ko waxee ba noppi amagul dana wuti ji.
Bu amee dana ko téye. Boo demee ci Tazawudu Sixaar yi, benn bunt ci tatimatun bi, Cheikhul Xadim mu ngi wax ne képp ku jàpp ba noppi, nga jàpp ba noppi, nuñ koy faral di defee rek, nga capp ci ndox mi, tudd baatu seede bi. Nee na boo ko tuddee ci njëlbeen bi, ashhadu an laa ilaha illallah, ba ba muy jeex, yow waa ji, yow mu jàpp, nee na boo tegee sa tànk ci biir aljana nga ko war a teg. Sa tànk, sa ndëggu tànk da nga kaa war a teg biir aljana. Nee na nag weerante am na. Nee na dañuy xaar ba nga faatu soog a tàbbi aljana, wala ca ba ngay dund ngay tàbbi aljana. Wante hadis bi dem na ci yonent bi, hadis la bu wër. Yonent bi nee na bunt bu la neex ci aljana yi nga dugg, bu fekkee ne gannaaw bi nga jàppee tudd nga baatu seede bi. Waa lii zahir la wala baatin? Ñaata nit ñooy jàpp ba noppi te lii duñ ko yëg? Moo tax àjjana soriwut, ku ko sàkkoo fu sori dana la jafe. Niki Yàlla rek nga, Yàlla ba mu la ne maa la gën a jege sa buumu xol, boobu la la lépp jege. Waaye Yàlla ba mu la ne maa la gën a jege sa buumu xol bi rek, te lépp aju ci moom, warul nga yëg ne boobu la la lépp jege, yaa ko yëgut. Moo tax baatu seede boobu boo ko setantaloon tuuti rek da nga laxas. Boo amut, boo amee da nga téye te gëm te sàkku baat bi. Wahdahu la sharika lahu, kooku waruñ ko bokkaale ak lenn. Bari waa na ay nit ñoo xamante ni ngëmub aada, ngëmub aada, ngëmub aada moo nekk ci ñoom ba tey. Sa ndey jullit la, sa baay jullit la, ñu jur la ci njullit, tuddee la turu jullit. Wante yow bu ñu la laajoon lan moo la def jullit, ba tey ndey ak baay ngay wax. Wante gannaaw ndey ak baay nag, war nga seq jéego yuy wëral sa ngëm. Jéego yuy wëral sa ngëm nag, loolu moo lay def dëgg-dëgg ak jullit. Te jéego yooyu sàkku xam-xam ci la bokk. Moo tax baatu seede baa ngoog, nit ki bu ko tuddee ba noppi te muy dëgg ci moom, bu xoolee dafa war a gis Yàlla, bu dégloo dafa war a dégg Yàlla, buy wax dafa war a wax ak Yàlla. Li mooy dëgg. Waaw, baatu seede bi ku ko tudd te muy dëgg ci yow, boo xoolee da ngaa war a gis Yàlla, booy wax da ngaa war a wax ak Yàlla, booy déglu da ngaa war a déglu Yàlla wax la. Lii mooy dëgg. Bu fekkee ne nag nit ko tudd na ko te yëgul ko, buy wax moromam lay waxal, buy déglu moromam lay déglu. Ah kañ, ndax ñàkk a yëg lim tudd moo ko waral. Moo tax Cheikhul Xadim ne fa kullu man zakaraha, tudd, muxtaxida mat munaha, képp ka nga xamante ni tudd na ko, yamul ca de, nga fas ko ci sa xol ba pare làmboo la mu làmboo, nee na daqalal jannata xadda, àjjana mooy doon sa kër ëllëg. Yamul ca de, nee na xasbuka fiiha, nee na xasbuka fiiha, na la doy. Ñun ko lu tax? Mu ne annaha tuddaha samman jannatu rabbina li dafiha fitan. Nee na ndax moom baatu laa ilaha illallah mooy njëgu aljana suñu borom. Te mboolem fitna yi ngeen di dégg ëllëg yowmal xiyaam, mooy nit ñi dañuy fee ci seen ñaq ndax tàngoor ba, mboolem fitna yi ñu leen mën a wax yowmal xiyaam, nit ki bu fekkee ne baatu laa ilaha illallah dugg na ci xolam, xam na la mu làmboo te tudd na ko, kooku fitna ya du ci gas dara, du ca gis dara. Man dama ne sax Munkar ak Nakiir bii, wante Muhammad Rasulullah ak lépp lu aju ci moom, buñ ajuwut ci laa ilaha illallah duñ dem. Déedéet, duñ dem. Moo tax nga dégg Seydina Noo ba mu defaree gaal ga ba noppi, wax Yàlla ne ko ci ndigal laa amoon ci defar gaal gi, damub gaal gi ak taxawub gaal gi xaw ma ci dara. Yàlla dana ko bismillahi mujreha wa murseha, ci turub Yàlla ci lay damee, ci turub Yàlla ci lay taxawee. Loolu rëy na. Te bismillahi boobu gaal ga di ca demee, gaal ga di ca taxawee, boo amul dégg-dégg da ngay yaakaar ne gaal gu ñu yett la ak bant. Bu la neexee dëgg la, ndax loolu mooy zahir bi. Mais kenn koo gis, nit koo gis gaal la boo xamante ni saa boo xëyee wala nga gont yaa ngi féey ci sa géej. Ah kañ, waa nit koo gis gaal la. Gaali noo googu moomu yettoon, kenn ku ne ci ñun gaal la. Te ñun ñëpp ci bismillahi la ñuy taxawee, ci bismillahi la ñuy demee. Moo tax ñu ne mbootu alquran yépp mu ngi ci bismillahi. Loolu dara la. Cheikhul Xadim ca gànnaar, pour ma dëggal li ma wax, Cheikhul Xadim ca gànnaar Am na benn naar bu ñëw ne ko dañoo bëggoon a xam yaay kan dëgg-dëgg, ndax gis na taarix bi fu mu jaar, fu mu bàyyeekoo, fu ko tubaab bi yóbbu ba mu dellu si. Mu ne ko dañoo bëggoon a xam yaay kan dëgg dëgg dëgg. Cheikhul Khadim lam ko tontu ci njàngale, dana ko bismillahi, dana ko ana nuxtatu taxtal baa yi, man may tomb boobu ngay gis ci suufu baa bi. Te tomb boobu lu ñu ci wax bari na, attan na 70,000 gëlëm ak yeneen ak yeneen. Seydina Ali nee na ci tomb boobu rek mën na ci sukkandiku atta waa Injil ak waa Zabuur ak waa Tawreet ci seen téere ya. Loola dara la. Kon bu fekkee ne bismillahi ca la gaal ga di dawee ak ca la gaal ga di taxawee, loola lu mat a setantal la. Moo tax Alquran dafa bëgg ñu koy setantal. Moo tax Cheikhul Xadim nee na wa ayatun wahidatun tadubbirat fiha tafuuxu xatmata minu xalat. Benn laaya bu nit ki setantal moo gën jàng kaamil ba xatmu ko. Kon setantal mënta ñàkk. Kon ba tey maa ngi ci baat bi moo njëkk ci lislaam. Balaa ñu ne taxawal julli wala wooral ña 30 fan wala ajjil Màkka wala joxeel azaka, balaa ñu koy wax dañoo bëgg nga tudd baat bi te xam kennam. Loolu bu wëree rek lépp lu tegu wër, wante loolu bu wërul nag dara mënta wër. Kon bu ko defee, lan mooy wëral julli? Lan mooy wëral koor? Lan mooy wëral azaka? Lan mooy wëral aji Màkka? Loolu mooy laa ilaha illallah. Bu wëree lépp wër, bu wërut dara du wër. Moo tax mooy fondement l'islam ci zahir ak ci baatin. Te juróom yii ma leen wax mooy ponk l'islam. Bi ci des nag mooy lixsaan. Lixsaan benn ponk la, moo tax mu jafe. Lu mu doon benn ponk moo tax mu jafe. Lu naqaree xamangoog moom lixsaan. Da ngay laajte, damaa mos di laajte université, damaa mos di laajte, may leen diine ñaata ponk la? Ñu ne ma juróomi ponk. Diine du juróomi ponk? Ah déedéet, diine ñetti ponk la. Mooy ñett yi ma wax sànq. Mooy ngëm, li nga gëm nga jëfee ko ci say cër gannaaw bi nga ko waxee ci sa làmmiñ ba pare te nga rafetal ko. Ñett yii la. Lixsaan nag mooy an taxbudullaha ka annaka tara, an taxbudullaha ka annaka tara. Loolu ñu taxaw ci. Moo tax ñaari xaaj lañ koy xaaj. Benn ponk la de, mais mën na seen ci dégg ñaari mbir. Na ngeen jaamu Yàlla ba mel ni dinañ ne jàkk Yàlla. Soo leen ko mënta gis nag, moom mu ngi leen di gis. Loolu moom xale bi soog a fer sax xam na ko. Kon jaam bi woo na la ci nga dem di dem di dem ba ne ko jàkk ci bépp mbir. Yàlla nëbbu wut. Ku la ne huwa al awwal, huwa al axir, huwa zahir, huwa baatin, ku nëbbu, ka feeñ, ka njëkk, ka mujj, ba pare ne la wa huwa maakum ayna ma kuntum, maa ngi ànd ak yow foo mën a nekk. Ku la wax lii, inna Allaha maana. Keroog damaa dugg ci oto bi, oto bi di daw, bu mu doon ñëw Touba, ma gis ñu bind ci oto bi inna Allaha maana, Yàlla mu ngi ànd ak man. Loolu lay tekki. Ku la ne maa la gën a jege sa buumu xol, ku la ne boo nekkee benn ma ñaareel la, boo nekkee ñaar ma ñetteel la, boo nekkee ñett ma ñeenteel la. Waa kii sori na? Ah déedéet, kii soriwut, kii ku jege la. Jege bu mu jege nag moo tax mu mujj sori. Waa jege bi mu la jege moo tax mu mujj sori ci gannaaw ba nga ko réeree. Wante boo gindeeku woon ci Yàlla rek, xamal da nga dem ba xam ne yow bu ñuy seet ku ñàkk sax yow yaa ñàkk, wante moom ñàkkul. Bu ñuy seet ku sori yow yaa sori, wante moom moo jege. Bu ñuy seet kon moo feeñ, moom moo feeñ, wante yow yaa fi nekkul bay nëbbu. Loolu mooy dëgg. Loolu naqaree dégg la nag, wante mooy dëgg. Wante ci njëkkam moom Yàlla, ci njëkkam fa la nëbboo. Dafa mel ni ñeent la rek. Xam nga Yàlla dafay léebu lu baree bare bari. Daraballaahu masalan yi dafa bari ci Alquran. Kaay ma léeb leen, kaay ma léeb leen, kaay ma léeb leen. Dafa ñuy léeb rek. Yàlla fa mu njëkkee fa la nëbboo, fa mu feeñee fa la mujjee. Te cycle bii ma leen wax, lépp loo gis ci alam bi ci cycle lay dox. Boo bëggee ji sa mango wala sa gerte wala sa bësi, da ngay dem ba ci àll ba, gas ba mu xóot, sul ko. Fa la njëkkee de, tàmbaleewul fa nag, wante fa la njëkkee. Nga sul, kenn du ko gis, ku ko xool du ko gis, wante dafa nëbb. Kon fa mu njëkkee dafa nëbboo. Moom dugub bi nga ji wala moom mboq bi nga ji nga bàyyi.
Bu Yàlla ji tawee, buy génn di feeñ ci zahir, di bëtt suuf si di génn, melo bi nga ko jiweewee dootoo gisati melo ba, melo ba day seey ci jëmm ji. Loolu du tajliyaat, loolu du tashufaat. Ah kay. Wante dugub bi nga topp ko, nga topp ko, nga topp ko ba cosaanam ni nga ko xamee woon dootoo ko gisati. Da nga ko gisaat ci beneen melo. Dana am tronc, am ay feuilles, am racine. Mais boo ko toppee di dem, di topp di dem, yàgg, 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 la nga jiwoon ak fa mu njëkkee woon ak fa mu mujjee woon, moom moo mujj feeñ ci kaw. Mu doon gubu dugub, am ay pepp. Kon amoon nga, toogoon nga benn diir, ñàkkoon nga pepp. Mais toog nga benn diir, amaan nga pepp yi nga jiwoon, amaan nga ko ci kaw. Te du fa wees nag, du fa wees. Xanaa nga jëlaat ko jiwaat amaat. Nga cycle bii may wax nii, benn pepp dugub moo am, moo jur pepp dugub yépp. Aha. Benn pepp gerte moo amoon, moo jur pepp gerte yépp. Benn pepp moo fi ne. Loolu la ñuy wax germe. La ca biir la. Te du doomu gerte gi sax, mais da nga koy xar fekkaat fa lu ndaw. Di nga la ndaw loolu noonu, bu daggoon ci gerte gi, boo ko jiwee du sax. Loolu mooy sax ci gerte. Loolu lépp ay àndandoo la rek. Lii mooy daraballaahu masalan yi Yàlla di wax ci Alquran. Kon ay léeb la. Moo tax Yàlla bu mu la nee jaamul Yàlla ba mel ni ki yaa ngi may gis, boo yeewoon tuuti, seetantal tuuti, lépp loo xool moo fi nekk. Moo tax ñëpp a ngi koy gis. Man wax naa ne sax ñëpp a xam Yàlla. Waaye ñëpp a xam Yàlla. Waaye Yàlla ñëpp ko xam, ñëpp ko gis. Ndax yow yaa ne laa ilaha illallah, dara nekk fi ku dul Yàlla, d'accord? Yow mënoo xam lu génn li fi ne. Kon li nga xam mooma. Wante yëg bi nga ko ñàkkaa yëg moo tax du la jëriñ yow. Yëg bi nga ko ñàkkaa yëg moo tax doo ko gis yow. Moo tax nit ki dañ koy yëgal Yàlla xamam wër, ñu yëgal ko Yàlla gisam wër, ñu yëgal ko Yàlla dundam Yàlla wër. Moo tax yëg-yëg mooy lépp. Moo tax yoonu Yàlla yëg moo la ciy boole. Ku yëgul doo ci bokk. Li nga xam la de, wante wëragut. Ndax lu tax? Sa xol bu war a yëg moo amul, moo dee. Li nga gis la de, wante yaa ko yëgagut. Ndax lu tax? Sa xol bu war a yëg moom moo gumba. Moo tax Yàlla nee na summun bukmun humyun fa hum laa yarji'un. Dañoo tëx, dañoo gumba, dañoo luu te duñ dellu. Lu tax? Parce que seen xol ya ñoo dee. Moo tax sëriñ bi bu jàppee taalibe, xolam lay dundal. Bu dundalee xolam, cër yëpp dund. Bu xol bi deewee, cër yëpp dee. Moo tax boo demee, Sëñ Tuubaa di la ko tegtal ne la alqalbu kal maliki fil a'daa'i maamal yamil tamil bi lamtiraayi. Xol mooy buuru cër yi. Fu mu jéng jëm, cër ya topp ko te duñu werante ak moom. Waaye léegi xol bu dee, ndax dana jéng bay dem fan? Du dem fenn. Wala ci lëndëm. Kon bu ko defee, lixsaan li muy tekk dëgg, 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 mooy nga góorgóorlu yow waa ji ba ne jàkk Yàlla ci say jëf, ne jàkk Yàlla ci say wax. Bu fekkee ne lépp loo def Yàlla rek a tax ngay def. Lii mooy ñetti ponk ya nga xamante ni moo composé diine l'islam. Bu ko defee nag, dañ ciy seppi benn ba nga xamante ni Sëñ Asan moom la laajte léegi, te mooy lixsaan. Ndax bu fekkoon ne diine yaram la, dañ koy xaaj ci ñetti cër. Cheikhul Xadim nee na, bu fekkee ne jëmm ji la, jëmm ji ci boppam mooy diine, ruux bi ci boppam mooy imaan. Mooy bu mu ne imaan mooy tawxiid, ruuxu mooy tawxiid, wala ruuxu bi mooy imaan. Bu fekkee ne jëmm ji la nag, moom mooy lislaam. Bu fekkee ne yére yu jëmm ji sol la, moom mooy al ixsaan, mooy tasawuf. Kon imaan ak islaam ak ixsaan dañ koy xaaj, dañ koy def muy tawxiid, fiq ak tasawuf. Kon est-ce que ñett yi mën na ñàkk? Jëmm ju amul ruux, wala am ruux te amul jëmm bu mu nekk, wala am jëmm am ruux ba noppi te soloo yére, benn bu ci manqué, benn bu ci manqué, mat amut. Moo tax lu tax ñu ne al yawma akmaltu lakum diinakum, bis ni ki tey sa diina mat na, ndax am na ruux bu nekk ci jëmm ba noppi sol yére. Lii moo tax diinaam ja mat. Loola nag, nu mu amee ci wax nii, nu mu leen waxee ne diine dafa am jëmm, am ruux, am yére yi mu sol, ni mu ko waxee nii, noonu la amee jëmm ci jëmm yi.
Yoo xamante ni jëmm ci doomu aadama yi, koo xamante ni moom jëmmu diine la. Boo bëggee xam lan mooy ruuxu diine, boo jaxasoo ak moom xam ko. Boo bëggee xam lan mooy yëre diine, boo jaxasoo kooku xam ko. Boo bëggee xam lan mooy yaramu diine ak ruuxu diine ak yëre diine, jëmmu jooju boo jaxasoo moom xam ko. Kooku kenn la ci jaam ñi koo xamante ni nekkoon na Cheikhul Khadim, mooy borom bis bii. Cheikhul Khadim wax na ko, nee na bu fekkee ne tesewoo ak waa ji, yemal ci charia te nga màndu te bul ëppal te bul yéesal. Wante boo tesewee ak waa ji, ngoy ci nga jàpp ko, parce que kooku jaxasoo bi ngay jaxasoo ak moom mooy wëral sa imaan, mooy wëral sa lixsaan te mooy wëral sa lislaam. Kon jëmm jooju mooy jëmm dëgg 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 diine. Boo doon wër jëmmam, mooy nit lay doon ni yow, am ndey am baay ni yow, wante Yàlla mooñ ci moom loo xamante ni boo jaxasoo ak moom gindeeku ci Yàlla, sa diine wër ci liimaan, sa diine wër ci lislaam, sa diine wër ci lixsaan. Moo tax ma ne ku bëgg a xam dëgg-dëgg tasawuf, mooy xam-xam ba nga xamante ni li ko tax a jug mooy laabal xolu jaam bi. Tasawuf, bu ñu doon wax tasawuf, mooy at tazkiyatu nafsi, mooy luy sellal xol. Ndax jaam bi lépp loo mën a def ak lépp loo mën a wax, boo ko defee ci xol bu tilim, Yàlla du gërëm. Ci xol bu sell la Yàlla di gërëmee. Mën nga di julli ni ñëpp, mën nga di woor ni ñëpp, mën nga di azaka ni ñëpp, mën nga di aji Màkka ni ñëpp. Bu fekkee ne xol bi ngay defee jëf yi, xol bi nekkul xol bu sell, sa jëf Yàlla du la ko fay. Tasawuf nag ba mu ñëwee, li ko tax a jug dëgg mooy jaam bi jëfal, wante sa jëf na nga ko teg ci xam-xam, sa jëf na nga ko teg ci sellal, sa jëf na nga ko teg ngir Yàlla rek tax. Moo tax Cheikh Fall nee na bu fekkoon ne Yàlla am na sant, rek tax la sant, rek tax lépp looy defati na Yàlla rek tax. Nit ki yegg foo xamante ni lépp lu muy jëf Yàlla rek tax, wala loolu lu ko koy may mooy mu am tasawuf. Wante nag duñ ko foree ci mbedd yi. Bëgg naa tasawuf, jàng téere yi mayut la tasawuf, julli yi juróom mayut la tasawuf, aji malk aji Màkka mayut la xol bu sell, joxe azaka mayut la xol bu sell. Ana jaam bi lan moo koy may xol bu sell? Cheikhul Khadim tontu na la, nee na yow waa ji, yow taalibe bi, bu fekkee ne da ngay tàmbali, lu gën a yey ci yow mooy nga téye baatu laa ilaha illallah, di ci dàq ak di saxal. Gaa yi laaj ko nekk waa baat boobu noonu, ndax téye ko kese di dàq di saxal ci ngay amee secret secretem? Mooy leen déedéet. Nee na ku ko bëgg fa man yurit kas fa lasi tadamana yu taliqu dunya talaaxan bayina. Nee na képp ka nga xamante ni bëgg nga wuññi secret laa ilaha illallah, nee na da ngay fase àdduna fase bu bir. Te loolu mooy dëgg. Yàlla sàkku Yàlla àndut ak sàkku àddina. Képp ku bëgg Yàlla, lépp lu la bëgg dalay ñàkk, nu ko Cheikh Moussa Touré di waxee. Nee na képp kuy sàkku Yàlla, lépp lu lay sàkk dalay ñàkk. Képp ku bëgg Yàlla, lépp lu la bëgg dalay ñàkk, nga soog am Yàlla. Kon fase àdduna fase bu bir mënta ñàkk. Ñu ne ko ndax fase àdduna fase bu biir rek doy na? Nee na mun a déedéet. Ñu ne ko ak lan? Waa téere yi ñëw ne ko ñun dañ kaa yaakaaree ci njàng, muy jàng alquran wala jàng téere xam-xam yi. Sëñ Tuubaa tontu leen na leen bal asraaruhu aqfa min an tuktab. Nee na ay mboota moom laa ilaha illallah moo gën a nëbbu te mënee suñ ko bind ci téere. Fii saxiifatin, ci kayit, li kulli zi tasarufin, ci képp ka nga xamante ne xeemeem na ko te bëgg na ko, bu ko yaakaaree jàng ko ci téere du ko am. Kon képp ku yaakaar ne ci njàng ngay xamee Yàlla wala ci gëstu téere yi ngay xamee Yàlla, foofa Yàlla nekkul fa, ndax xajul fa. Ñu ne ko léegi Cheikhul Khadim, nan ngay def ngir xam secret laa ilaha illallah? Nee na baltunaalu bi taslimin wal mujaahada. Ñu ngi koy amee ci jébbalu ak ci jixaar, mooy lii ñu def tey. Laa bil munaakaratin wal mubaada, duñ ko amee ci weerante ak ci sore. Bal tunaalu bil muqaabala wa bil mushafaa, ñu ngi koy amee ci jàkkaarloo ak ci saafuwante. Laa bil mujaadala, duñ ko amee ci dàgg sante. Bal tunaalu bi ixtilaafi nafsi wa hawa, ñu ngi koy amee ci wuteeg sa bakkan ak sa bànneex ak bañ a xeeb ca fa nga koy jëlee.
Nii la ko tontee. Kon tontu nañu. Kon képp ku bëgg secret laa ilaha illallah te nga ne doo jébbalu, na nga jàpp ne doo ko am, doo ko am. Jébbalu ci mënta ñàkk. Fase àddina fase bu bir mënta ñàkk. Jihaat ak sa bakkan ak sa bànneex mënta ñàkk. Ba noppi ñàkk a xeeb fa nga koy jëlee tim mënta ñàkk. Lii la Cheikhul Xadim tontu. Waaye ñu ne ko Bàmba, lan mooy soloy tasawuf? Mu ne is jailu bi kawnihi sabila li hadratillahi fa xaabu jila. Nee na réeré neen xam-xam boo xamante ni moom tasawuf moo mën a jàpp jaam fa mu ne ci kaw suuf, yóbbu ko ba ca xadara Yàlla ba, muy jàkkaloog malaaka yi, di jàkkaloog jinne yi, di gis lawhil mahfuus, di gis kursi yu bi, di gis aras. Ah kay, loolu lu mën a nekk la. Kumpa day dëñ de. Waaw, kumpa day dëñ ci nit. Donte nag duñ ne peeg na lépp, ndax Yàlla mooy aji aalam, mooy aji xam lépp. Wante doomu aadama mën na jaxasoog Yàlla, mën na jaxasoog Yàlla ba Yàlla wan ko lu nëbbu. Aalamul xaybu, Yàlla wuññil na ko doomu aadama bu mel ni mu war a mel. Ah kañ, moo tax mu ne ko moom mooy xam-xam ba nga xamante ni moo lay yóbbu ci xadara Yàlla bi. Is jailu bi kawnihi sabila, mooy xam-xam ba nga xamante boo jaaree ci yoonam da lay yegg ci xadara Yàlla ba. Fan mooy xadara Yàlla ba? Ku yeggut ci xadara Yàlla ba doo ko gis. Ku yeggut ci xadara Yàlla ba nekk goo jaamab Yàlla. Ci xadara ba la ñuy doonee jaamab Yàlla. Ñu ne ko ak lan? Mu ne is jahilu bi kawni xayrul ulum yufni fata umuruhu fiya umum. Nee na bu ñu doon wër xam-xam bi ak lu ñuy bari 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 ñoom xam-xam yi, xam-xam bu gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tasawuf. Ali rëy na de. Is jahilu bi kawni xayrul ulum, mbooleem xam-xam yi bu ñu dajeewee, lu gën ci xam-xam yi nee na mooy xam-xamu tasawuf. Nee na yufni fata umuruhu fiha humum, waroon na ci waa ji dundam bi mu jeexal ko ci sàkku xam-xamu tasawuf, te loolu moo gën a matale. Nee na dund gu matale mooy waa ji jeexal dundam ci xam-xamu tasawuf. Loolu ji wax na lépp. Nee na dañoo réeree xam-xam ba nga xamante ni ëllëg yowmal xiyaam, yóbbal bu gën a duuf ci yóbbal yi ëllëg yowmal xiyaam, xayru zuxar. Nee na yowma taqaabuni isil xawlu xadar. Nee na ëllëg yowmal xiyaam, gën di yóbbal bu nit ki yóbbu yowmal xiyaam mooy xam-xamu tasawuf. Ba noppi mu ne is jahilu bi kaw ni istiqaama wa manu fata min al malaama. Nee na ëllëg yowmal xiyaam, boo bañee ñu yedd la, boo bañee ñu yar la, xam-xamu tasawuf moo la mujj mën a musal ci yaraange suñu borom. Kon Seexul Xadim wax na ne tasawuf mooy lépp. Lu ko tax a jóg mooy laabal xol ba lépp luy ayib ci xol daldi set. Lu ko tax a jóg muy laabal xel ba lépp luy lënt-lënt ak sikki sàkk ci xel daldi set. Lu ko tax a jóg mooy tàggat ay cër, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim te du ko wàcc. Te bu xol laabee attan Yàlla. Yàllaa ngi dëkkee ci xol bu laab. Xol bu laabut mënta dékku Yàlla. Xel mu laabut mënta fikra Yàlla. Ay cër bu ñu laabut mënuñ dox ci yoonu siraatal mustaqim. Kon bu ko defee, xam-xamu tasawuf dafa jóg ngir laabal sa xol, laabal sa xel, laabal say cër ba ñu mel ni Yàlla gërëm, ba ñu mel ni Yàlla bëgg. Kon loolee mënees nañ ci jàng lu baree bari ci njàngat Cheikhul Xadim, ndax moom sant na Yàlla, moom Cheikhul Xadim sant na Yàlla, Yàlla ba nga xamante ni moo jël xam-xamu tasawuf daf ko muy xam-xamu tedd nga, daf ko muy xam-xamu tedd nga moom tasawuf. Ñu teewee ay màggali màggali màggal, te màggal bu ñëw gën a neex bu wees. Yàlla def ñu ci ngërëm ñu sax ak barke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon Baye Matar, sant nañ bu baax ci kàddu yi. Ñaan Yàlla may ñu ci dégg ak topp bu baax a baax. Waaw, Yàlla sàmm xam-xam bi te barkeel ko. Xam naa dañuy jox Baye Alaaji rek mu fas yéene ci sànni ay kàddu tënk balaa xewal yi di ñëw. Ñu ñaan bokku taalibe itam ñu toog xaar xewal yi.
Di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci waxtaan bi, Maxtaar ak Baye Assane.
Di xëy na guddi na te xéwal yi mat na te gaa yi bëgg nañu ko joxe. Kon nag dañuy jëfee ndigal rek, xëy na daa mënta ñàkk, mais waxtaan bi moom mate na ci Matar. Mooy mboolem loo xam ne tey sew-sew la rek, xëy na am na lum ci laal. Xanaa barkeelu ci màggal gi nga xam ne tey moo ñu fi wokku dajale rek, ndax ki nga xam ne moom lañ ñëw sil mooy borom Touba. Fu mu woowa jaam rek, jaam war na ko fekk si, ndax fi mu jaar boroomam moo tax. Moo tax woote yépp dinañ delluwaat ci wooteem moom, yoon yépp dinañ dajawaat ci yoonam, ndax Yàlla képp a ko ñoroon. Moom la doon liggéeyal, moom la doon guddil, moom la doon bëccëgal. Ànd diggante taalibe ak sëriñ dafa mel ni ànd boroom ak jaam. Yàlla mooy sunu boroom, ñun ñooy jaamam. Sëriñ bi dafa am lu ko war ci taalibe bi, taalibe bi am lu ko war ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa nag la ko waroon ci taalibe yi, ba mu xoolee boppam ba xam ne mënu koo matal, loolee moo waraloon mu ñaan Yàlla yoonu géej ga. Loolu rekk moo waraloon tukkib géej ga, añal képp ku ko yaakaar, bokk ci ahlu badar, yor maqaama Xaadimu Rasuul. Moo tax mu ne toog leen ma dem ñëw, su ma ñëwee ñu añ. Ba mu ñëwee nag, añ boobu noonu mu wéet ci lool, xam ne moom kese mënu ko def, ndax ku ñàkk kiñaan la. Mu woote ne kaay leen santale ma Yàlla ci bis bi, ci ginaar ba gileem, képp koo xam ne sa mbéju ak aju na sama mbég. Moom la sëñ bi waxtaan bi mu ñëwee tey, xaw ma démb, ne Sëriñ Tuubaa la mu woote dëgg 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 lu yomb la, mooy santale ko Yàlla. Te la mu woote dëgg dëgg it mooy jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla ba mu jeex li ci gën a màgg mooy alhamdulilah, muy sant. Sant nag ki koy def mooy kiñ defal. Kon nag li ñu Sëriñ Tuubaa defal moom leer na nañ, ndax waykat bi daf ne budul woon ak demam gii wolof nasaraanu nekkoon billaahi ñépp dem niiraani, ngir boobee doomi soxna yaa ngi kaanu dabi seexi wuuri faf nasaraanu. Gis nga, kon boo demee ci sous-région bi, li ci ëpp seeni tur la ko soppi, xëy na dañoo amul borom Touba. Waaye tey ñun borom Touba dem gim dem géej dimbali nañu ba mu ñëwee, nga fiy dégg Moustapha yu bari, Alaaji yu bari, Bàmba yu bari, nangam yu bari. Konoon sunu wolof gii day nasaraanu. Waaw, konoon sunu wolof gii day nasaraanu. Njariñ li mu indi nag, te nga xam ne lees mën na ko jot ci kaw yi sàkku nga ko mën a jotee. Maam Seera Faal da daan wax naan xaddis xubbit la, alxuraan watit la ak dangar. Ñett yi moo fi ne. Waaw, mu ne alxuraan watit la, xaddis xubbit la. Soo leen bëggee nag dajeek dangar, da ngeen di seeti gaa yi sëñ Bàmba yi. Mooy sëriñ Bàmba li nekkoon ci moom dëgg, suñ ko bëggee jariñoo, dañuy dajeek ñi nga xam ne Sëriñ Tubaa defar na leen. Defar boobu nag tey moom moo ñu boole fii ci Touba, moo ñu fi indi. Mooy lan? Sàkku yoonu taalibe, sàkku xam-xam, sàkku njub. Te lépp lu waay di sàkku te du njub, bis dina ñëw nga teg ko. Ndax njub rek a noppal, moo noppale, moo jàmmale. Lu dul njub noppalewul, lu dul njub jàmmalewul. Kon nag bis yu mel nii, lii rek mooy solo si. Buñ dajee, ñëpp dajee sikar, toog waxtaan, ndax loolu mooy dundal bis bi. Kaay leen santale ma Yàlla. Du question de dajee fii di puukarewu, di dem ci jumaa ja di sinap, wala ku ci ne di dugg lu sa yoon nekkul. Ndax mbooleem lu naan màggal ba tax ñu naan demoo defi ko, loolee ba ko Sëriñ Tubaa di woote, màggal ga amul. Sëriñ Tubaa ba muy woote màggal mi ngi Jurbel, mi ngi Njaareem, ñu tëj ko fa. Sëriñ Tubaa dem na géej ba ñëw, ba ni muy génnee àdduna, daanaka ci nooteel la nekkoon. Bu la neexee nga ni prisonnier la woon. Waaw, kon Màggal ak màggal si bokkul. Sëriñ Touba màggal la woote. Sëriñ Fàllu, xaw ma sëñ Modou Moustapha moo woote màggal si, mooy ñu dajee Touba ñëw def si ko fi, ndax boobu doole amut woon. Kon loolu li muy junj mooy ñu nit sunu doole mooy dajaloo gi ñuy dajaloo rek, dajaloo gi ñuy dajaloo. Te loolu nag lu yomb la, ndax ay nit, ay góor ak ay jigéen, ay mag, ay ndaw, buñ dajee ci benn mbir, mbir moomu ñu daje dañ ko war a xam te fexee xool la leen koy may ñu nekk ca. Waaye bu fekkente ne dañoo dajee xamuñu liñ dajee ak li ñu may li ñuy dajee, sens du am, sens du am. Xam-xam moo ñu fi dajale, sàkku njub moo ñu fi dajale, sàkku ngërmande Yàlla moo ñu fi dajale. Xam-xam nit du ko am mukk te tayal, ngërmande Yàlla nit du ko am mukk te ñàkk teggin te doo jëfee ndigal. Loolu nag ñépp la concerné, ñépp. Ndax dama naan li xew léegi, nit ñi bëgg nañ teraanga lool te nanguwul liggéey, bëgg nañ di wax nit ñi di leen déglu te nanguwul am xam-xam, te ñaar yooyu moom daanaka amul sens. Boo bëggee teraanga te nanguwoo liggéey, da ngay sonn, ci tappale rek ngay dëkk. Soo bëggee xam-xam it te nanguwoo sonn, daanaka it da ngay am problème. Te ndaw lépp loo xam ne wut na ko lu dul njub dana sànku ëllëg. Waman baadara waxta sihaari ilal huda, képp ku gaawtu ci sag waxtu ndaw jëm ci njub, Sëriñ Tuubaa mu ne sag mag di nga noppalu. Kon nag njub googu buñ koy ut dañ koy xool fa mu ne ñu teg fa suñu tànk. Te képp ku bëgg njub it di nga nangu ñu jubal la, di la digal, di la tege, di la tere. Mooy tarbiya. Waaye nit ki bu dee dafa ñëw ñu war ko tarbiya, di ko digal, di ko tere, nanguwul déglu digal yi, nangul moytu tere yi, kooku moom daanaka bokku ci. Moo tax Cheikh Moussa Cissé ne su may wax dee leen may déglu, waaye su may jëf dee leen may xool. Parce que bëgg na li nekk ci moom ñu jël ko mën ko jariñoo, te buñ ko jëlee it buñ ko jariñoo ñoo koy wéetee. Parce que Cheikh Moussa ñi ko toppoon ñëpp seenu njariñ ci seen bopp la yam instant yi. Féddali kóllëre rek moo fi ne, waaye ku ci ne lam la defal yaa ngi wéet ci sa ruq ak sa njaboot di ko dund. Kon ñu nit bu fekkente ne dañoo bëgg a jariñoo njariñ loolu, nañ xool fi ñu Cheikh Moussa woo ñu teg fa suñu tànk, teg fa suñu bët. Mbooloo ban ñoo këf, daraja ban ñoo këf, puukarewu comme yi xew léegi ban ñoo këf. Fexee defaru, fexee noot suñu xol, raxas suñu xol, noot suñu bakkan, tàggat suñu jëmm. Rawatina ndaw, ndaw lu ci bëri li leeni defar dañ koy daw, mais li leen yàq rek la ñuy song. Ndaw yu ci bëri li leen di defar dañ koy daw, li leen yàq la ñuy song. Te loolu nag amul sens, ndax bis di nga ñëw nga bëgg jub mu tëla. Bu fekkente ne bi ngay nekk ndaw nanguwoo gëstu, nanguwoo jàng, bis dina ñëw nga bëgg xam-xam doo ko am. Waaw, doo ko am. Te yàgg-yàgg dina ñëw, parce que ndaw kenn saxu ci. Mooy li sëñ bi daan wax, mu ne ndaw loo gis ci mag la jëm, mag boo gis ci mag la ci dee la jëm. Kon ndaw lu ci ne da ngay waajal sa mag. Waaw, yow yaay waajal sa mag, xool lu baax nga di ko def, xool li la war nga nekk ca, moytu loo xam ne nag waru la, parce que lu baax moom ku ne xam na ko. Waaw, lu baax ku ne xam na ko, waaye nag lu jafe la nag, lu jafe la. Moo tax nit warta sàgganee boppam, nit warta topp bakkanam, nit warta xool lu ko neex mu def. Keroog bi nga jébbaloo rek ne aslantul nafsi, joxe naa sama bopp, sa bopp boobu na nga ko bàyyi xel. Li nga joxe noonu moom saa su ne na nga ko bàyyi xel, te ki nga ko joxit téye na ko. Moo tax dina la digal, dina la tere. Ndigal li nag mun na jógee fu ne, tere bi mun na jógee fu ne. Waaw, su ko defee ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi di wax asalaamaaleykum.
Kon jaajëf Baye Alaaji, sant nañ bu baax ci kàddu yi, gàtt na waaye tettale na. Gannaaw waxtu bi daf ñoo xaj, daf ñoo xoj, xam naa dañuy tënk foofu waxtaan bi rek incha allah ngir mën a xaar xewal yi. Xam naa dañuy jox Baye Lamine mu defal ñu ñaan ñu mën a yeewi jotaay bi. Ñi ngi sàkku nag ci mbokku taalibe yi rek, waa ñu xaar xewal yi.
Kenn bañ a dem ndax xewal yi noppi na. Kon ñu tàllal loxo yi rek, sàkku ñaan, incha Allah mën a yëkkati jotaay bi.